Looloy combat spécial bi.
Oh. Ñoom ñaar ñëpp point mort lañ taxaw.
Combat spécial baa ngi noonu.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp point mort lañ taxaw.
Sokh, Mama Lamine.
Yëngul tuuti rek père Bekaay ñëw.
Père Kaay.
Père Bekaay, waaw, yëngul tuuti rek. Waaw góor. Cey saa waaj Jacob.
Ñoom ñaar ñu ngay lewaatoo.
Ndeysaan.
Signature nañ, waxante nañ.
Ci diggante Sokh ak Mama Lamine. Ah, Mama Lamine dóor
Waa lii lan la?
Mama Lamine dóor na. Sokh a ngi ni tekk di ko déglu. Aj Bekaay, combat bu garaaw a ngi nii. Aj Bekaay, combat bu garaaw a ngi nii.
Sokh, Mama Lamine. Mama dugg na génnaat.
Waa ñoom dañoo am tolof tolof ci làmb, waaye nag ni waroon naa fekk ñu passé fii. Ndeysaan.
Sokh, Mama Lamine. Eh, lii lan la? Jàppante.
La ilaha illallah.
Sokh, Mama Lamine.
Mais am cong da nga koy assuré.
Daa mel ni cong bi daa sori.
Cong da nga koy assuré.
Cong bi daa mel ni dafa sori.
Waaw, parce que Sokh am na ñaari ngem.
Waa Song bi dafa ànd ak xàcc.
Loolu la.
Waroon na ko togg ba mu ñor.
Waaw kay.
Fi Sokh jàpp baax na.
Parce que mënoo song ba pare ñu def la nii.
Mu ngi koy door pour mu siggi.
Mama Lamine, fi Sokh jàpp baax na.
Non, baax Na, baax na. Bu siggee rek yàqu.
Mu ngi koy jàpp pour mu siggi.
Fexeel ba bul siggi.
Mama Lamine, fi Sokh jàpp baax.
Waaye Mama Lamine bu mu siggi. Bu siggee dina Bu siggee dootu ko dool de.
Ay lamb.
Ah, Sokh te Sokh day Non, loxo bi Mama Lamine jàpp moo ko baare.
Sokh, loolu ngay def pour lan la?
Waaw.
Foofu kenn mënu faa jaar.
Waaw.
Loxo bi Mama Lamine dugal.
Parce que daf ko bëgg a ëñ xatar bi ko. Mais loxom bi moo ko baare.
Waaw.
Sokh da kaa jàpp ba pare nengeñ ko.
Waaw. Ndeysaan. Mais pël yaa ngi mën a ma bëgg a mën a bëri de.
Eh, lii lan la?
Da ko doon fiile. Da ko doon fiile, mais loolu wóorul. Da ko doon fiile fi ne doole la koy jaay.
Sokh, lu muy def nii? Sokh mu ngi koy imposé doole.
Sokh ngi bëre.
Mais xale bi dafa am expérience, na def nag.
Sokh ngi bëre.
Na def nag bu mu ko forcé.
Mama Lamine.
Ajar Ndey Njaay, maa ngi lay ziar. Naam Njaay.
Waaye bàyyi leen yooyu waay.
Non, Kooku non, kooku suñu doom la yow tam.
di jéem a neexal patron bi yooyu.
Kooku suñu doom la.
Di jéem a neexal patron bi.
Non, kooku suñu doom la.
Di nuyu ay doomu patron.
Jàmbaar la. Ndeysaan.
Man du ma nuyu Abdou Ndiaye ah.
Déedéet kay.
Mbodj Mbow, man dama mën a tooñ. Sokh ngi bëre.
Sokh, Mama Lamine.
Sokh na def attention.
Waaw.
Parce que lii ma gis nii.
Waaw, mais mi ngi bëre.
Lii ma gis nii, bu yàggee boo mul sens du baax.
Booy
Parce que nag am na uppercut yoo xamante ni bu dee day dal te benn ratewul.
Waaw.
Ah, dañ cee war a def ndànk.
Est-ce que bëgg koo def maalaw maalaw naan defaat?
Non, non, Foofu dóor amu fa, bëre moo fa nekk.
Waaw.
Mbow.
Waaw.
Foofu bëre la de. Sokh li muy def nii.
Mais mu wax
Buntu lay wut dëgg la nag, kii da koo bloqué.
Ba pare sànq daf ko dóor nag uppercut yu dal, moo tax ma lay wax. Ndeysaan.
Sokh, Mama Lamine.
Mama Lamine, Sokh.
Mama Lamine.
Te Mama Lamine dañuy tekk di ko déglu.
Jàppante di dégloo.
Tekk la def di ko déglu. Bii mooy spécial bi daa mel ni. Age be kay.
Waaw.
Dafa mel ni bii mooy spécial bi.
Bii mooy spécial bi.
Waaw, mooy Après
Ndeysaan.
Muy wane ne lamb Muy wane ne lamb ji mën naa teel a jeex.
grand combat.
Mais évolution lamb.
Day teel a jeex kay.
Mais non, li nu wax dafa di lu yenu maanaa.
Non, lamb évolué na, évolué na.
Lamb, man seetaan naa lamb. Waa kii kum yow?
Mooy Adama Diouf.
Adama Diouf.
Adama Diouf, dama laa gis.
Borom rajo gi.
Ci loo ne maa ngi ñëw ci yow. Seetaan naa ay combat, dañ koy seetaan ba mu jeex nga dem julli timis.
Dëgg la.
Mais léegi 10 combat yee yàggal combat yi.
Waaw, loolu moom lu wér la moom.
Sokh lu mu bëgg?
Yékini, Balla Gaye.
Yékini, Balla Gaye, Moustapha Gueye, Balla Beye.
Mais
Combat yooyu yëpp dañ koo bëre mu jeex ñu ñibbi.
Modou Lo, Balla Gaye.
Mooy dëgg de.
Modou Lo, Balla Gaye teel nañ koo sifflé.
Waaw, ñu ñibbi, ñu bëre ko mu ñibbi.
Ñu teel a ñibbi.
Waaw.
Waaw, nit ñi teel a ñibbi. Man mais ma yow.
Te pourtant ambiance bi war a am tey yëpp am na.
Man reporté naa lamb mu jeex, ma dem defi journal 21 heures.
Dégg
Waaw.
Walfadjri.
Xoolal loolu.
Waaw, ma dem defi journal.
Bëre leen.
Kon saan wa demoon moo dellu si.
Kon dafa war a ne. Parce que mënuñu fee nekk di fi tas ay 22 heures ak 23 heures.
Dëgg la waaye.
Waa Mathieu wax na dëgg.
Wala dëgg waaye.
Wax na dëgg.
Mbaa xam nga ni arbitre bi dàqoon na football ci réew mi.
Nga ni ma.
Barke yonent bi, ma nga dëkkoon Daaru Xuddoos bu Mboro.
Moom Mathieu.
Benn koñ bu ñuy wax Saraba. Séeréer la.
Dëkkoon.
Séeréer la. Doomu ndey Fanfo. Di Nuyu waa Daaru Xudóos Mboro.
Ndeysaan. Eh bon.
Ayca Jacob.
Jacob.
Félicitations.
Jacob, ci loo ne? Félicitation.
Merci ba di gërëm waa Pikine bu baax a baax ak waa Maris.
Ndeysaan.
Ak grand Momo Diop, borom bijouterie, borom bergerie Youssou Seck, maa ngi koy gërëm bu baax, borom Thiès.
Ndeysaan. Youssou.
Waaw, maa ngi koy gërëm.
Est-ce que ndeysaan, ndeysaan.
Waa Jacob, allo, ñëwagul de. E indil ma micro bi waay.
Micro Jacob bi.
Waaw.
Ayca Jacob.
Ayca, jox ko, bu ñëwul nga jox ko boobu. Ayca Jacob. Loo wax loo wax ci Bébé Saloum?
Père Bécaye. Champion la.
Parce que ñu bëri dañoo tiitoon nag ci say supporters, parce que am na expérience, yàgg naa bëri.
Lu leer. Dëgg.
Waaw, combat
Lu leer.
Mais Yàlla dogal na yaa ko daan.
baa ngi noonu. Ndeysaan.
Xoola jël bi, xoola jël bi.
Bébé Saloum.
Combat baa ngi nii.
Waaw.
Mais fii da nga ko yëg caxabal noo.
Waaw, dama ko cabaxal ba muy dem ba ci suuf, ma remplacé waale ko plaqué.
Waaw. Ah.
Aha, champion la.
Bi mooy deux victoires en 2 mois.
Non, trois victoires.
Trois victoires ci ñaata weer la loolu?
Waaw, saison bi def naa trois victoires.
Mais bu mujj bi yàggul.
Même pas, même pas 6 mois, waaw.
Waaw, 6 mois, waaw.
6 mois.
Waaw.
Moo donc mbër mën naa bëri ay yoonu yoon ci làmb.
Non, dans le noonu. Waaw.
Man damay tax sama ngemb di wàcc si simple bi.
Yow fii ak saison bi tëj, ku la woowoon nga bëre.
Dimanche bi ñëw nii, am na ñu waroon bëre grand combat bi mu yàqu.
Waaw. Waaw.
Suñ ma ko joxoon ma bëre ko.
Baraka.
Nga bëre ko.
Waaw.
Tu vois.
Mu ngi noonu.
Loolu mooy mbër.
Di
Maamam noonu la daan def, da daan bëre dimanche dimanche daan ñëpp.
lu leer.
Waaw.
Mbër mu ndaw du préparé, day pare.
Du leer.
Waaw.
Di gërëm sama coach Codé.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, sonn na ci man moog bébé Sey ak waa amitié fitness bi yëpp. Di gërëm Ibra, di gërëm Ama, sama papa Ama, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko wax joyeux anniversaire.
Ifra. Ifra. Ndeysaan. Ama Balde. Ndeysaan.
Waaw. Ah.
Tey mooy anniversaire am.
Di ñaan, waaw, démb la woon anniversaire am, nee naa ko dama lay jox cadeau. Di ñaanal Babacar ak Prince dimanche incha allahu rabbi. Di ñaanal Sox tamit, Yàlla may ko ndam.
Waaw.
Waaw, incha allahu rabbi.
Ndeysaan.
Soq sa mbër.
Waaw, di gërëm sama yaay bu baax, di ko ñaanal gudd fan
Waa ñu demaat ci làmb ji ñu ñëw.
incha allah.
Soq.
Ñu nga leewaatoo ci diggante Sokh ak waaw.
Soq ak Mama Lamine.
Bii pa foog naa day
Oh.
Eh, Sokh door na ci kaw.
jeex.
Sokh sànni na.
Soq Mama Lamine.
Foog naa bii pa day jeex. Sokh dugg na si garde gi, tooñ na doomu jàmbur.
Waaw. Loolu mooy une deux.
Ndeysaan, lii bisu grand serigne de Dakar la.
Ndeysaan, mënut a tuuti.
Papa Diagne.
Tey cosaan bu ne ñëw na fii, cosaan lépp bu ne ñëw na.
Làmba ngi nii.
Mama Lamine boru Tapha Gueye la bëgg a bëreeg Sokh curuxu.
Ndeysaan. Ndeysaan, lii mooy lam. Cey haaj be kay dàllin kóor gi ñëw.
Bu ne ko.
Ma ni dàllin kóor gi ñëw léegi ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine.
Waaw, daj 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 dëpp gaa ngi noonu.
Laa ilaha illallah. Daj dëpp gaa ngi noonu de.
Ay ca Sokh Mama Lamine ñu ngay lewaatoo.
Ndeysaan. Cey Baye Ndiaye.
Mama ngay tekki téere di sànni.
Di sànni. Waa loolo waa
Mbaa doo may arbitre bi, mbaa doo may sëriñ bi aw lay.
looloo ma jaaxal. Waaw, loxo bi xesante moom fi mu ne na mën a xaalis.
Arbitre mu ngi wax ak ñoom.
Sa loxo day xesen.
Waaw.
Lu arbitre di wax ak ñoom, waaw waaw.
Xam naa ni plateau bi de li nga fiy wax ba jot fi 100 francs.
Mbëru démb ya.
Gisuma ko. Waaw.
Jëlal mbëru démb ya.
Boo bëggee ma jox la xaalis léegi.
Tapha Gueye de.
Yow yaay sama mag.
Waaw.
Ay ca Sokh Mama Lamine.
Ñoom ñaar ñi ngi léewtoo ba tey.
Ndeysaan.
Soq Mama Lamine.
Yaakaar naa buñ jàppante bii ba dina jeex peer.
Dëgg la de. Mais lambaloog moom mi ngi bëgg a rey boppam de. Ndeysaan. Góor day dëgër.
Góor day dëgër, waaw waaw. Day dëgër.
Waaye yéen morso bi borom doole yi xanaa war na leen a neex de.
Sokh Mama Lamine. Mama lu mu bëgg si tànki jàmbur yi la bëgg a dem.
Xeex guerre guerre eh. Laa ilaha illallah. Waay déggal maama waay.
Ñu ngay raak.
Mama, ni nga duggee ci dóor bi baaxul.
Waay xale bi ay waay fit do waay góor fit waay.
Baaxul de.
Moo waa mais ñii mënuñoo
Waaw, baaxul.
Eh, lii lan la?
waa ñii lii lan la? Eh eh eh.
Sokh Mama Lamine, lii lan la?
Laa ilaha illallah.
Ñu ngay raak.
Ay waay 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 waay.
Soq dogale na ko.
Ñu ngay raak jàppante. Sokh Mama Lamine.
Ndeysaan. Ñu ko jàppante.
Am naa yaakaar ne fii lamb dina jeex.
Dëgg la waay.
Man jàppante bi rek a ma jaaxal. Parce que boo jàppee rek, boo fa yàggee, arbitre bi day yaakaar ne ndengeñ bu yàgg la, day arrêté combat bi.
Waaw.
Lii nag boo gisee mu demee nii mooy ñoom ñaar kenn ku ne da ngay sonn coono boo xam li lay jagal rek mooy jàpp kenn ku ne téye. Te loolu du jeexal lam.
Waaw, loolu noppalu la. Xam nga mbër dina toll foo xam ne jàppante da koy arrangé.
Dëgg la.
Ndaxte dina mën a ressouffler tuuti.
Loolooy wax ci nag.
Waaw.
Te loolu nag soxlawuñ ko.
Déedéet. Parce que ci timing bi la ñuy liggéey.
Waaw.
Ay ca Sokh, Mama Lamine jàppante. Combat bi xaw na jël temps.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ñoom ñaar ku ci nekk da nga àndoon ak say mbokk.
Ma ciy nuyu Ifra.
Waaye maa ngi nuyu góor yombul.
Doomu ndey Ama Balde.
Góor yombul tisi borom marché bees tournal sëñ Assane.
Ndeysaan, ma ciy nuyu Youssou Sow. Mooy borom jees yu baax yi.
Di nuyu waa Kaolack.
Asbekaay.
Waaye di nuyu waa Casamance. Lii lan la?
Ah waaw. Waaw.
See.
Të Sokh li muy def ndax wóor na.
Déedéet, wóorul de.
La ilaha illallah.
Sokh, Mama Lamine. Ñu ngi tante.
Ñoom ñaar fi mu toll nii daa mel ni coono feeñ na coono.
Ku ne tante nga loo mën.
Moo tax bëre metti na. Sago Sago bëre yombul de.
Daa mel ni coono feeñ na. Mais Mama Lamine daa mel dañ ne ko Sokh boo téye loos bi dootul bëre.
Waaw, moo loolu mooy kor.
Bii mooy ñaari yoon.
Waaw, daf ko kor.
Waaw.
Waaw, daf ko kor. Mais li Sokh amoon nag la Mama Lamine am léegi. Mais rocc na loxo ba.
Adama Diouf nee na combat bi mbaa du niil, ëpp naa def.
Waaw, parce que
Sokh, Mama Lamine.
Sokh li muy may yenn saa yi doyuma de.
Ah.
Sokh yenn saa yi mu may loo xam doyuma. Bonkal xajul ci yel.
Déedéet.
Ndeysaan.
Looy def na assuré.
Mama nag nit ñi dañoo foogoon liggéeyu, liggéey na.
Non, jàmbaar la. Bett na ma
Non, Sokh mbër la.
Indi na as tuut.
Parce que situation yi mu génne ndeysaan.
Waaw, arbitre àtte waat na.
Waaw, dama jàppoon Dina ko déstabiliser.
Sokh mbër la, jàmbaar la. Mathieu arrêté na combat bi, woowaat na Mama Lamine.
Mathieu Waaw.
Ni ko foo jëm. Bu leen dem.
Bëri leen.
Bëre leen.
Jàppante bi amul sens.
Déedéet.
Moom lañ leen laaj.
Ndeysaan.
Ñu ngay lewaatoo waay, bii mooy trois fois.
Ndeysaan.
Loolu mi-temps lan koy wax.
Dañuy dem naani ndox.
Waaw, loolu mi-temps la.
Ñu noppalu tuuti.
Ah, Mama Lamine nee na ba kanam dafiy des.
Dañuy naani ndox ñëwaat.
Ndeysaan. Mais pël lii taaru na.
Lii kay ëpp na.
Barki yoon Yàlla Muhammad.
Tubaar fakàlla.
Haj Bekaay.
Ndeysaan.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Waaw, foofu nga toog di woy, war nga faa toog di woy.
La ilaha illallah.
Waaw, di sant waa Fatick.
Sa baay lu ne woy na ko.
Waa Sum, waa Thiaré, Mbam, Foundiougne, ñëpp, waa Djilor, waaw, ak waa Joal, waa Fadiouth, waa Fadial.
Ndeysaan.
Dëkk séeréer yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waa Palmarin tamit amuñ seen fay, waa Diofior, Fimela, jëm sama côté papa, waa Casamance, waa Guinée, waa Bignona, waa Añak, waa Uñoog. Di gërëm waa Pikine bu baax ak waa Maris. Di gërëm sama côté yaay tamit, Ngor, Wakaam, Yoff, Tubaab Jalaaw, Bargny, waa Kayar, waa Bayaax, waa Yéen, waa Ñangal, Caaroy, Mbaaw, fépp fu bu nekk rek maa lay sant bu baax a baax di la gërëm. Di gërëm sama papa Zil bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Foo jëm, foo jëm?
Man Bébé Saloum mi ma daan ñëpp xam nañ ne champion la, lu mu bëre ci ay combat ay moromam bëréewuñu ko. Waaw, te seet ñi ñu naan liiwu visé wuñu kenn, mais nañ ma jox si punkal yi ñu gën a punkal. Bébé Saloum laa soxla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan, kooku mooy Sago Balde. Combat baa ngi nii ci digganteem ak Bébé Saloum. Ndeysaan, joxal Adama Diouf. Waaye Papa Diouf a mën a woy waay. At bi sifflé na ci diggante
Sokh ak Mama Lamine.
Sokh ak Mama Lamine. Ñu nga leewaatoo. Mais gars yi dañoo joxante cër nag ba mbëpp.
Nañ naani ndox ñëwaat.
Ndeysaan.
Mama Lamine, Sokh, ku ne jël nga avertissement.
Ndeysaan, naan nañ ndox ñëwaat.
Ñaar. Arbitre Nee na bëre leen.
Adama Diouf.
Bu làmb tolloo fii looy gis? Ndeysaan. Ma ne yaaw mi li muy bale laa xamul lu mu doon. Ndeysaan.
Ay ca Sokh Mama Lamine ñu ngay lewaatoo ba tey, luy xew?
Mais kenn ku ne nag da ngaa jox sa morom cër ba mu ëpp.
Waaw, dafa ëpp de, cër bi daa ëpp.
Cër bi dafa ëpp trop.
Yàlla buñ mi-temps, yàlla buñ mat si niin.
Ah, loolu nag mën naa ñàkk.
Mën naa ñàkk de.
Mais daanu daa bokk ci làmb. Ah.
Ah waaw, bëre leen, nee na lii mooy ngeen bëre.
Kenn ku ne am nga deux.
Mais bëre leen nag, dëgg la yàlla bëgg. Ah.
Oh.
To ni bëre rek moo fi des.
Mani.
Bëre ngeen, naan ngeen ndox, noppalu ngeen, ñëw leen bëre.
Waaye loolooy dëgg waay.
Waaw. Bëre leen balaa amateur yi di leen mere. Bëre leen balaa amateur yi di leen jéppi.
Moo gën de.
Père Bécaye nee na cër bi ngeen mayente moo ëpp, ay xarit lañ la.
Waaye dëgg la waay, ndeysaan.
Nga ni ko.
Ay xarit lañ.
Mais xaalis kenn du ko xaritoo.
Déedéet.
Ankay.
Ah.
Ankay, da nga naan bëre.
Mais nii ñu ko bëgg a xaritoo ci bëre bi.
Ndam kenn du ko xaritoo.
Waaw kay, ndam laay wax.
Ay ca mu ngi noonu.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Mama Lamine ak Sokh.
Ci
Ndeysaan, seeni premier combat laay xalaat.
Lamb doy na waar.
Ñu doon ay xale ndeysaan.
Ndeysaan.
Tey ji bokk nañu ci làmb ji. Sokh mi jàmbaar la de. Te Mama Lamine traversé na yoo xamante ni yu metti la ci làmb.
Wallaay dëgg la.
Waaye teewul ba tey ji mi ngi am jomam ak fulla.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Arbitre bi arrêté na combat bi.
Lamb ji est-ce que jeexul?
Nee na leen bëreewu leen. Nee na am nga trois
Avertissement.
Ku ne am nga trois avertissement, seen xaalis dina jeex de.
Waaw.
Trois trois.
Waa du ngeen bëre nag.
Looloo jaaxal ñëpp.
Ah. Fu mu toll nii coach yi nañ dugg bëre. Lii lan la?
Ah.
Arbitre bi nee na dañuy mi-temps noppalu wala.
Wala reporter
Lamb jooju dafa mel ni jeex na.
Lamb ji jeex na de. Loolu moom sañu am.
Dinaa la xamal lu bariwul de. Lii daa mel ni lamb ji jeex na de. Ay waay, niil nañu waay.
Match ni.